Raw bu ndaw bi ci la sëñ Tuubaa di tàmbulee di neex, wàcc ci sa bët yi sëñ bi neex, ma ngay wàcc dikk ba ci sa tànk yi mu neexaat foofu, dikk ba ci sa cati tànk yi mu neex, nga dóor sa bopp ci ak weñ xalangu te doo ko yëg. Neexitu sëñ Tuubaa noonu. Xoolal lii, neexit wi ëpp rek. Sëñ Bay Jaxate wax ni ku fas ni Bamba sa maasum baay la, dëgg jugal ànd ak sa jëmmu te dem laa mën a del seenu gis. Sëñ Bay Jaxate nee na waxul sëñ Tuubaa sa moroom la, ku jàpp ni sëñ Tuubaa sa moroomum baay la la wax. Ndax gone bu la fi tooñee nga bàyyi gone gi la tooñ duma baayam, day xam ne doo moroomam. Moo tax mu ne ku fas ni Bamba sa maasum baay la, dëggu jugal ànd ak sa jëmm te dem la mar del seenu gis. Kon sëñ Bay Jaxate nee na sëñ Tuubaa amul morom. Kon xam ngeen ni sëñ Tuubaa amul morom, waaye sëñ Saalix, sëñ Tuubaa nee na man awma morom. Xanaa looloo tënku nag. Misli laa yuraa abadan la sëñ Tuubaa wax. Demal ci xikma, nee na sama morom deesu ko gis, laa yuraa abadan. Te yéen ñi jàng naxu xam ngeen lan ak lam ak laa googu. Laa yuraa abadan, boo déggee mu ne la wa huwa akmalul wara xalxan wa xulqan sahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyami. Mooy loo dul gis te doo ko mas a gis. Sëñ Tuubaa ne laa yura abadan, doo gis sama morom ba faw. Abadan nag kot la bu ñu war a décoder, ndax ñetti xaraf la. Alif gi mooy alaalamul uxrawiya, mooy bond bi ñuy wax alaxira. Baa gi di alaalamul barsaqiya, di monde bi ñuy wax barsaq. Deel gi di alaalamu dunyawi.